Dikkati naa ñaari loxo ci bopp jommi wala ci sëb sikkim jommi ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan maan loo ca def loolu la. Jàppal ni daal ñi ngi ñaabar ñaabari jëm ci ëllëg goo xam ni maar day taali. Yéen kaay des média bi naan maan waxuma ko ah. Ousmane Sonko moom premier ministre bu réewum Sénégal moo xam ne ni Sénégal day ma ngay dem ci ëllëg goo xam ne neexul. Ci ba nuy ndar képp semaine nationale de la jeunesse la ko Ousmane Sonko xamle. Yéen kaay des média bi naan ca tone naan kon yéen a yaakaaroon mën na yankeeku ci suuf, du yéen a géntoon Sénégal goo xam ni mën na neex à tout moment. Cayub Ousmane Sonko mën nañ leen tàpp tàppal yee leen, nee na amut fi mu ne wala buy amit du ci itam réew mi kay mitti fa yallaahu. Fi mu ne askan wi ci boppam, yéen kaay bi naan maan supporter rek dees na supporter conséquence yu det yi, waaye tam supporter conséquence yu guerre yu Moyen-Orient ya. Ousmane Sonko premier ministre waajal sénégalais yi ci ëllëg goo xam ne mën naa metti à tout moment, riir dardari dal suñu kaw. Ca it yemu ca ma ngay xam le ni secteur bu énergie boo moytuwul mën na am coppiteef yoo xam ne dees na ko caamal te du yàgg. Am nag droit de timbre bu 1% boo xam ni yéen kaay bi naan man appliqué nañ ko ci bépp paiement goo xam ne xobbet xobbet nga ko def ak nu mu mën a toll nag. Le Quotidien, Le Quotidien naan man premier ministre day la mu dardari wannu mooy Sénégal goo xam ne day gën a metti. Yéen kaay bi naan man crise ba ca Moyen-Orient la langaamu moom Ousmane Sonko naan situation gu mitti mi ngi nuy xaar ñun ci réew mi. Fi mu ne nag bépp ministre ak DG, yéen kaay bi naan man dakkal na sa voyage ba jëmi jamono. Terewul président Diomaye moom ma nga dardari jëli mesure. Walf Quotidien naan man fi mu ne day ñàkk la Sénégal di xeeñ, ñàkk goo xam ne maar day taali. Moom président ma nga naan guerre ba ca Moyen-Orient képp moo ko waral. Moom Ousmane Sonko naan askan wi daal xaar leen, xaar leen réew moo xam ne dina mitti lool. Moom Walf naan maan waxtu woow Ousmane Sonko di wax lii, fonds politique yaa ngi ci réew mi laaluñu, salaire u ministre yaa ngi fi duuf lool laaluñu, salaire u DG yaa ngi ci réew mi duuf lool laaluñu, privilège yoo xam ne intouchable kenn laalu ko. Ci Vox Pop Ousmane Sonko naan xam nga ni lii laalu du Sénégal képp ah, bépp réew bu nekk ci àddina nga am ak nga ñàkk ci am. Situation guerre ba ca Moyen-Orient moom ump la, tey dana dar dali dal sa kaw mu neex la ak mu naqari la. Source A ma nga naan man appel à l'unité daal la président woote. Booba Ousmane Sonko nga sëgg ci réew goo xam ne ña nga jëm ca lëndëm këriis. Laas naan man président ni yéet ne waa njaga ñaaw défendre leen seen président. Le Point Actu naan man président day ma nga kosu ba mar de Italie. Les Échos naan man booba Ousmane Sonko nga naan réew mi daal fa nu jëm neexul baaxul. Fii ki fan ministre de l'énergie dina xamle ay mesures yoo xam ne dees na ko jël. Les Échos naan man ci dar dar yokku produit hydrocarbure la nu jëm. Ousmane Sonko naan ministre yi takk naa seen biir kenn du wayaase. Man mi waroon dem Niger, Espagne ak France sax dakkal naa ko. Toog kay fa yàllaaxu. L'Enquête naan man booba majorité bi day ña nga ca gat sa gat sa ñoom it ci seenu biir. Désordre goo xam ne maar day taali ci combaxtal ndawuk réew mi. Baye Mayoro Diop, directeur bu coopération décentralisée, nekkit camarade de promotion bu président Diomaye, moo dal ci Ousmane Sonko ba maar day taali. Lii wane ni xaajoo am diggante ña fa rek président ña fa rek premier ministre. Yéen kaay bi naan maan ci digg bëccëg la ñuy teesante waa majorité. Tribune yéen kaay naan maan benn directeur day bu ministère bu Balla Moussa Fofana mooy sàkku nag ñu dàq Ousmane Sonko. Le Point ci naan maan en tout cas Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Mimi Touré, laaj ba moom moo di mbaadunu dardari nag wër ndomb président Diomaye dar ko ni dar man ko daal di ko doxal. Ña nga leen di annoncé ba maar day taali ci peegu président te lu ne mën naa am à tout moment. Libération yéeni kaay naan maan li mën a am ci réew mi moom moo di bokku Ousmane Sonko ci présidentielle 2029. En tout cas groupe parlementaire am moom ña nga dardari yóbbu projet de loi ci assemblée goo xam ne day bokkuloo Ousmane Sonko ci nii mbaa ci naa. Sud Quotidien naan man fi mu ne bokku Ousmane Sonko 2029 ay réforme yoo xam ne mën naa andi tension ci réew mi, waaye ma nga jaar ca pondaxtalu Assemblée nationale. Groupe parlementaire Pastef fi mu toll nii rango mbubu moo xam ne mooy bokkuloo Ousmane Sonko. L'Observateur naan man bombe législative gi day mën naa kalaate à tout moment. Candidature bu Ousmane Sonko moom lay député am fas yéene ñaabar ñaabari teg ci assemblée. Yéen kaay bi naan man ab proposition de loi la boo xam ne Ayib Daffé moo ko rangu, Say Cissé rangu ko, Fatou Ba rangu ko, Saliou Ndione rangu ko, Ismaïla Abdoul Wan rangu ko. Te leen ca bëgg du leen lu dul soppi article L29 ak article L30 bu code électoral. Mu ñaabar ñaabaree nag condamnation bu diffamation boobee làq ko fu yàq yeggul, làq goo xam ne du mën a teree Ousmane Sonko bokki élection ci réew mi. Laas naan man gatsa gatsa gi day ma ngay xeeñ ci grève illimitée gi nga xam ne transporteurs yi woote nañ ko ci réew mi. Fi mu ne nag mayuñu dara gouvernement gu réewum Sénégal. Booba yéene kaayub des média bi naan man ma waxati rek transporteurs yi seen négociation ak état ba lajj na ba maar de Italie. Ña nga engagé fi mu toll nii gatsa gatsa goo xam ni maar de Italie. Ña nga janoo nguur ga naan kon tension. Basirou Ba aar sunu moo mel naan tension gi day bu yàggee baykat faatu fa yallooxu, ndax nag secteur gi nga xam ni mooy transport seen gatsa gatsa ak état bi day fi mu ne lompoñal na dëkku kaw. Activité agricole yi taxaw na ba maar de Italie. Monde rural ma nga Daal di sëngeem. Yéen kaay bi dee média bi naan maan bul dem, ndax collectif bu amical bu UCAD gi jox nañu appit 2 fan ñi nga xam ne ñooy gouvernement gi. Journée noire la ñu war a amal 9 fan ci weeru avril, fàttaliku ndem si Yàlla Abdoulaye Ba. Étudiants yi naan leen fay bourse mbaa gat sa gat sa dekkiwaat. Direction des bourses xam le ni ñi bindu ci établissement public yi ñoom dees na jot seen koppar. Booba L'Observateur naan man marché 80 milliards ak jëm ci matériel agricole. Yéen kaay bi naan man andi na xaajaloo de diggante état ak Intermac. Démenti yi mel ni tulleeg màlle, weddi yoo xam ne ma nga tukkee ca rapport provisoire bu Cour des comptes, rapport boo xam ne ña nga naan kenn mësta jot. Entreprise ba ci boppam moo ko xamle ni mësta jotub rapport, di naqarlu it exploitation goo xam ne def nañ ko ci document boo xam ne contradictoire, te document boo xam ne tension jubluwaay gi dul lenn lu dul yàqub der. Waxtu wa nga xam ne procédure officielle ba ma nga ñaabar ñaabari nag nekk ci yoonam ba maar de Italie, terewul daal gaaya ngay jaar ci porox ndoll yoo xam ne yàq rek. Yéen kaay bi naan man ministre de l'Agriculture wax na ko, premier ministre yi wax na ci, ancien ministre Aly Ngouille Ndiaye wax ci. Ñu ñaabar ñaabar yi ki affaire yi, kii bu layalee tey, keneen layal ëllëg. Yéen kaay bi naan man affaire Intermac, état bu réewum Sénégal bii njaw mën na cee desu xambin à tout moment. Yéen kaay bi naan man ña ngay laam-laamee ab rapport bu Cour des comptes goo xam ne nee ñu ab compte privé dafa saax-saaxee 10 milliards yi tegtal 300 ci ay millions. Te loolee wax ak ñàkk ko wax, ña ngi ca joxoñ baaraamuk tuuma directement Seydou Kane, administrateur bu Intermac. Te coow la moom moo di Intermac ci boppam dafa jotul benn rapport provisoire bu Cour des comptes. Dëgg la nag, jokkoo nañu cour ba ngir leeral, waaye ba nii rapport ci boppam dafa tegoogul seen loxo. Moo tax nag ñuy naqarlu dëgg-dëgg kàddu yi nga xam ne ñi ngi koy tàmbalee yëkk ci lien di ko jaaralee ci rapport goo xam ne kenn jotagul te kenn gisagul. Tension las naan man nga jàppit ne syndicat jàngalekat yi fi mu ne ñoom it ngembu nañ ba dëgëran, à tout moment mën nañ dal ci kaw gouvernement gi. Tribune yéen kaay naan man waxtu woowu ay raaya kay ci réew mi, madame Fatou Diop, PDG FGS Imo, yéen kaay bi naan man sacré nañ ko prix meilleure entrepreneuse régionale diwaanu Thiès. Lii leen ko jébbal, joxaat ko it prix meilleure jeune entrepreneuse ci domaine bu immobilier ci Sénégal gi yëpp. Mu gàddu nag prix ràññee bu meilleure entrepreneuse ak meilleure promotrice immobilière bu réewum Sénégal. Ñetteelu distinction goo xam ne yéen kaay bi naan man madame Fatou Diop bi mi ngi ko am ci wàllu immobilier. Waxtu woowu Tribune yéen kaay xamal ma ni Abidjan day honoré na excellence artisanale bu réewum Sénégal. Cheikh Ahmadou Bamba Sow def nañ ko docteur honoris causa, muy ku ñu ràññee ci artisanat bu réewum Sénégal. PDG Bamba Sow Design, yéen kaay bi naan man sargal nañ ko, sargalaale sunub réew foofee ci Abidjan. Mu ne gees lañ ko jébbal, sargalaat ci bépp artisan boo xam ne yaa ngi ci réewum Sénégal. Booba coowal borom ñaari tur yi, Libération yéen kaay naan man tey laa cay dikkaat, xamal la ni médecin ba day ña ngi ko teg loxo ci AIBD. Coow li moom moo di dawul moo juge woon Europe di ñibbisi fii ci réew mi. Ñu xamal ko ni 27 ci weeru mars ak tey dañoo jëloon dogal ci yow ne doo jéggi frontière. Yéen kaay bi naan man te lañ ko teg loxo, mu big butéel daal di foon. Ndeke yoo butéel ba daal la ca amoon maar de Italie, xeetu cannabis, xeetu yàmbaak la mu làmbool daal moo ca nekkoon. Lii ko nelaw loo woon, terewul yóbbu nañ ko kaso. Yéen kaay bi naan man ka nekk ca Mbàkke moom prolongé nañ garde à vue am gannaaw bi nga xam ne weddiwul, te xamle na ni it ñu bari ci ñoom daan nañu bokk yëf daal, soirée yoo xam ne ku jot sa moroom duma loo mën sa moroom defal, te jàngkat ba ca biir soirée ba ñu fay def ci góor yoo xam ne maar de Italie. Yéen kaay bi naan man diggante Yëmbal Noor ak Sud jàpp nañ ca juróom, te seen téléphone la mu wax doy na waar. Yéen kaay bi naan man bul jeexal te waxoo ci lu doy waar li 2024. Yéen a ngi fàttaliku ko jëloon doomu wujjam tàbbal cib teen, ndaw suñu jàppoon ko tëj camp pénal, moo dardari woon jéemoon ci tegaat nañ ko loxo ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.